De la République, li nga xam ne moom lay woote, man damaa gëm ne tey gëm naa ne bu fekkente ne dëgg la ci moom, war na ko njëkk a wone ci presse bi mu invité tey ci biir palais ba. Tey il doit faire une rencontre avec la presse.
Naby Vision.
Dialogue bi muy woote moom président de la République di ci instruire le premier ministre, ci moom la war a njëkkee à travers la presse.
Déjà ci discours bi, il y a l'absence quand même de la presse bi nga xamante ne ñu ngi ko doon xaarandi.
Mais en dehors de ça, aujourd'hui il a invité la presse au palais.
Conférence de presse.
Mais il a choisi quelle presse? Il y a pas Sen TV, il y a pas Zik FM, il y a pas TFM, il y a pas RFM.
Xëy na après.
Ban média moo gën a influent wala moo gën a compact que média yi?
Salaamaaleykum, bëgg naa leen ziar. Xam nga dof moom dañu yaa mun xel, su nekk yaa mun xel rek mu tas ko. Kër dof yi dégg naa ñuy kaas yi lan moo tax président bi invité wul leen ca palais. Maa ne dof la law di palais dof. Yéen ñoo xam ne yéen Sénégal yëpp xam na ni ay dof ngeen, ay dof. Dof lan ngeen ko invité ci xew te ci naan ko yaa moom xew li. Yéen kay yem leen seen kër rek, wax dëgg Yàlla kër jàmbur kenn soxla leen, parce que bu leen fa demee da ngeen laal loo xam ne laaluñu leen, wala ngeen wax loo xam ne kenn wax loolu leen. Yéen xoolal toog leen rek seen foofu moom doy leen sëkk, kenn soxlawu leen pale kër dof yi. Ñu ne lan moo tax invité wuñ kër dof yi ak télé bi nga xam ne ñu amul BFEM ñoo fa nekk, télé bi nga xam ne ñu amul BFEM ñoo fa nekk, télé fenkat yi ñi nga xam dañ fi nekk de fabriqué ay BFEM ñoo kenn demee ba pale. Wax dëgg Yàlla xam parce que ku ne xam ne ay tappalekat ngeen ko waa.
Ay non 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 non, lii du dëgg. Ci commentaire nee na ma lii du dëgg. Kër dof yi laa seetaan ñuy kaas di xeex, ñuy jooytu ngir bëgg a dem fële pale. Ah nga pare nag nekkul n'importe qui nag ñoo fay dugg de. Pale dégg naa am na noo fay duggee, ku wéru dina dugg pale. Te yéen dañ leen a wooyee kër dof yi ba ngeen reconnaître ko di toog seen télé yi naan kër dof yi la ñuy wooyee. Diomaye nag nit ñi la woon ak nit ñi lay wax. Diomaye woowul dof benn dof sa place ba fële pale ba nit ñi la fa woote. Yéen à tout moment seen rab yi ma nee na dikkal. Ah loolu wóor ci pale bi. Waaye ndeysaan bu ngeen gisee bu ngeen bëggee yii baax yi ngeen ciy def ngeen di nekk di ngeen gii ngeen di dof bu ngeen for ci mbedd mi teg ko seen plateau bi jàpp ba baax na jàppale ko noonu.
Naa leen patriote yi barke Rasulaay, fii kenn mën fi am jàmm rek.
Naby Vision.
Waa kër dof yi comme këru caga rek, koo ruux morom jëtëb xaar ma samp fi ndaw si comme moo fi nekk. Damaa seetaan sànq seen émission, benn waa ji xatraayu naan lan moo tax ñi invité ñi bàyyi ñii, vraiment naan waa naan télé TFM ban télé moo ko gën a crédible ci Sénégal. Mais TFM bi passé demoon na, TFM bi passé demoon na dernière face à face ak presse bi TFM demoon na. Mais chaque daje noonu lay def, bu ñuy demee ñii di ñeneen ñëw. Ñaata télé ñoo nekk Sénégal, da nga leen mën a invité ñoom ñëpp quand même. Gis nga TFM yabaloon journaliste, donte kan yabaloon doom raam la, mais bopp bi daraa ngi ci seen Seneweb yabal nañ journaliste, ñooñu ñëpp yabal nañ journaliste, ñi demoon pi pass yëpp yabal nañ ay journaliste. Mais yéen bu ngeen dee dem kan mooy dem? Waxuma nag en tant que télé bi quoi, en tant que Sen TV, en tant que télé waxuma loolu, mais ban journaliste mooy dem? Kan ngeen war a yabal mu jàkkaarloog président Diomaye Faye? Parce que yéen ñu toog foofu moom wóorul, man ngeen dem ba mu neex la affaire yi daaneel leen, dara wóoru ci. Léegi yéen kan mooy dem? Ñun problème boobu la ñu am de, en tant que télé bi moom mu problème, mais ban journaliste mooy dem? Foofu rek laay laaj.
Salaam salaam, tey damay ñëw ci fête d'indépendance, ndax indépendance yi nga xam ne ni Sénégal daf ko daan féete, bu ñu xamoon li ci biir dinañ xam ne jarul féete, ndax loolu nekkul woon fête d'indépendance. Ndax indépendance mooy nga moom sa bopp, lu la neex ci sa dëkk nga def.
Naby Vision.
Waaye ba ñuy jël indépendance en 1960 boobu dañu d'accord signé ak France ay accords yoo xam ne nii mooy tax ñu jox ñu indépendance. Accords yooyu nag fesaluñ ko woon, ndax dafa doon ay accords secrets yoo xam ne nii suñu autorité politique yi ak France de Gaulle ci boppam ñoom ñoo ko signé woon, muy lu toll ci 11 accords, maanaam 51 accord. Bi ci njëkk mooy France daf ne li nga xam ne nii defoon na ko Sénégal, muy tali, muy raay, muy tabax boo xam ne ni administration mën nañ ko jariñoo, loolu lépp bor la boo xam ne nii dañ ko war a fay. Te pourtant yooyu la utiliser woon pour mën a jël sunu alal.
Sunu richesse yépp yóbbu ko dëkkam, jariñoo ko. Dañu jël indépendance ne ah, lii kat da ngeen ma koy fay ndax bor la. Mu loolu mooy njëkk li njëkk. Beneen bi ci topp mooy sunu xaalis bi nga xam ne nii ñun ñoo ko liggéeyoon ci jamono boobu nga xam ne dañ koy jël indépendance, loolu lépp France daf ciy teg loxo, ñu koy wax réserve financière. Te loolu ba léegi moo am plus de 60 % si sunu alal boo xam ne nii ay bénéfice la yu ñu def ci commerce, par force dañ koy déposer ci banque France, France di ci liggéey. Beneen bi ci topp muy troisième bi mooy le droit de premier refus, mooy que tey ñun bu ñuy jaay sunu pétrole wala ñuy jaay sunu zircon wala ñuy jaay sunu phosphate wala sunu fer wala sunu café wala sunu cacao et cetera, France tant que mi ngi bëgg, amuñu droit jaay ko keneen. Loolu mooy troisième accord bi.
Naby Vision.
Quatrième accord bi mooy priorité aux entreprises françaises, maanaam France tey ñun bu ñuy liggéey lu dara, balaa ñu koy jox keneen day fekk entreprise française yi bañ ba pare. Moo xam mën nañu, moo xam mënuñu, moo xam cher na, moo xam cherul, par la force ñoom lañ ko war a jox. Loolu moo nekk ci accord yi. Beneen bi mooy lépp loo xam ne ni formation la ak armement, équipement militaire, loolu ci France lañ ko war a jëlee, war amuñu droit jëlee ko feneen. Beneen bi mooy que troupe française yi, maanaam armée française, dafay war a mën a basé wu Sénégal, nekk fi, am droit tamit bu amee yëngu-yëngu Sénégal mu participer ci, daal di intervenir comme ni mu ko defoon Côte d'Ivoire. Ivoiriens yi ñoom seen bopp am seen problème entre ñoom, France daal di ñëw favoriser kenn, daal di koy def président de la République, muy ki fa nekk nii. Beneen bi muy septième bi muy que ñun suñu langue nationale yi, suñu kàllaama du doon kàllaama boo xam ne ni dañ mooy suñu kàllaama jëflante wala jàngale, muy du doon suñu langue officielle. Donc français kese mooy doon suñu langue officielle. Wolof du ko doon, séeréer du ko doon, tukulóor du ko doon, wala manjaago wala balant wala yeneen làkk yi nga xam ne séeréer, yeneen làkk yi nga xam ne nii moo am fii. Français daal moom la ñuy jël muy langue officielle. Beneen bi, chaque année suñu ay réserve tamit dañ ci war a def benn rapport boo xam ne nii France moom moo koy saytu. Dixième bi mooy que France renoncer à toute alliance militaire. Ñun amuñu droit daal di am kenn ku ñuy jëflanteel, àndoon ak moom, doon xaritoog moom, pour en cas ñun bu ñu amee problème mu guerre wala dara mu jàppale ñu. Déedéet, France kese wala boog France moo ñuy jox autorisation. Bi ci mujj nag mooy que France bu nekkee en temps de guerre, Sénégal daf ko war a jàppale, moo xam intérêt Sénégal nekk ci, moo xam intérêt Sénégal nekk ci, moo xam France sa tooñ, moo xam dañ ko tooñ, France par la force daf ko war a jàppale.
Naby Vision.
Loolu la ñu signé pour jël am indépendance. Mu teg ci sunu monument yi ak sunu bâtiment yi ak sunu avenue yi, maanaam mbedd yu gën a yaatu, yu gën a am solo ci sunu dëkk bi, ñu jël ko tuddee ko ay autorité coloniale ñoo xam ne ñoo fi nekkoon, daan toroxal, daan lakk ay village, di toroxal dëkkandoo yi, di désorganiser sunu société, indi fi lu leen neex. Ñooñu la ñu tuddee ay réew, ay dëkk, wala ñu tuddee leen ay rue, wala ñu tuddee leen ay monument yoo xam ne nii vraiment jekkoon na ci ñu tuddee ko ñi nga xam ne nii ñooy sunu, ci ñun la ñu bokk. Indépendance bi nag dafay wute parce que déjà ci janvier bële passé rek dégg ngeen le président de la République mu ne dafa bëgg base française yi fi nekk, armée française bi nekk Sénégal mu dem, te commencé nañ ko, balaa 2025 ñoom ñëpp danañ dem. Beneen bi si topp mooy démb dafa génnee décret ne avenue Charles de Gaulle bi nga xam ne nii moom moo signé woon yi accord, te avenue boobu foofu la ñuy défilé wane suñu indépendance, mu def benn acte fort wane ne ginnaaw si tey foofu dootuñu ko tuddee général de Gaulle, waaye dañ koy tuddee Mamadou Dia bi nga xam ne nii ci ñun la bokk, ku tekki woon la ci Sénégal ci ba ñuy jël indépendance, ku xeexoon pour indépendance Sénégal la, ku bëgg réew mi la, ku bëgg Afrique la, kooku lañ koy tuddee.
Naby Vision.
Kon nag ñi ngi doog a mën a féete indépendance. Lañ daan féete, wax dëgg Yàlla, loolu du indépendance. Gis ngeen ne wan naa leen ko ci accord yi nga xam ne ni moom lañ signé. Kon bu subaa na ñëpp takku ñu féete la vraie indépendance. Moi je dis la première fête d'indépendance du Sénégal.